ولي رادهم درا ولي كرم.
Lu yëngu lu nekk, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Lan moo yëngal réew mi? Mburaake bi nga xamante ni bi mu ñëwee moo yëngal réew mi, muy mburaake au Nutella. Mburaake au Nutella di consommer local, yéen a ko doon laajte, yegsi na. Ana Aïssa Miss mburaake au Nutella di defar ay mburaake yu neex, yu set, yu silwise. Ku ci bëgg, nan ngay def? Demal fële ca Kër Massar, ca quartier Arafat, wala nga wootee ci numéro 78 176 57 80. Foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, dañ lay livrer li nga xamante ni mooy mburaake au Nutella. Set na, silwise na te neex na. Mag ñeek ndaw ñi ñëpp ñoo koy xëccoo. Mag ñi nee nañ ñoom ñoo ko moom, ndaw ñi nee nañ ñoom ñoo ko moom, waaye kenn ku ci nekk war nga cee mën a jël sa wàll, ndax mburaake au Nutella fii ci réew mi lañ ko defaree te doomi réew mi moom moo ko defar, muy Aïssa Miss mburaake au Nutella. Romb ko réccu la, yéexati ñàkk la. Ak mburaake au Nutella rek, coono jeex na, neex na, set na, silwise na te am na vitamine. Mag ñeek ndaw ñi ñëpp ñoo koy xëccoo, te boo ko indee sa kër, xale yi dinañ péex, mag ñi daal di péex ba romb péex. Hey, mburaake au Nutella, coono jeex na, romb ko réccu la, yéexati ñàkk la. Ak mburaake au Nutella rek moo wóor.
أغاثني الأنا.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di nuyu son excellence président de la République Sénégal, nouveau président Bassirou Diomaye. Bassirou Diomaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu tamit président Sonko. Président Sonko, vraiment ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu tamit njabootu làmb yëpp yëpp yëpp, di nuyu njabootu làmb yëpp. Waaw, tamit di jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci combat bi nga xamante ni sénégalais yi ñi ci ëpp ñu ngi ko doon xeex pour Sénégal am ndam, pour Sénégal am indépendance. Di jaale seeni waajur, di leen ñaanal fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge. Rafet nañ njortu sax ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, parce que xare lañ doon def, xare lañ doon def ngir liberté Sénégal, ngir liberté askan bi. Tey buñ ci ñàkkee seen bakkan tamit, jaadu na ñu jaajëfal leen. Vraiment ay jàmbaar lañ. Waaw, di wax ni Sénégal nañ gën a vigilant, gën a bàyyi xel, xam ne liggéey bi jeexagut, liggéey bi day continuer. Liggéey bi nekkul liggéey boo xamante ni nii. Waaw, parce que Sénégal dafa war a am jàmm à vie, Sénégal dafa war a naat à vie, Sénégal dafa war a am mbégte à vie. Fan yi moom vidéo guddi laa jël, comme koor gi ak ni situation bi di demee, yéeg ci kaw terrasse bi def benn vidéo. Seen xarit, seen doomu day Ndiaga Star. Di nuyu tamit samay fans, samay soppe, samay xarit ñi nga xamante ni lépp lu ma def rek ñu ngi koy aimé, di commentaire. Di leen wax tamit ngeen gën a yokk abonné yi, ndax moom mooy gën a tax ñu gën a sawar ci li nga xamante ni ñu ngi koy def. Ñun ku ñu xam xam ni ci dëgg, ku ñu xam xam ni ci wax li nga xamante mooy dëgg. Depuis problème yi amoon sax, am na ñoo xamante ni mos nañ ma woo ne ma: "Mais Ndiaga, yow ndaw nga, jeune nga, da ngaa soxla xaalis, soxla koppar." Man leen: "Bien sûr, pourquoi pas munoo bàyyi comme jeunesse bi ñuy def ni nga ñëw dugg ci game bi, affaire yooyu?" Ma leen ne: Mais lan mooy loolu? Ñun li ñuy xeex du pour benn fan wala du pour benn nit, dañuy xeex pour général. Lan la ñuy xeex? Ku bëgg a ku feebar faju, facture ndura ndox wàññeeku, facture courant wàññeeku, transport wàññeeku. Ñun loolu la ñuy xeex. Benn nit di bañ a jël ay hectares di ko dundee, loolu la ñuy xeex. Te président Ousmane Sonko loolu la ñëwoon di xeex, loolu la ñu dugal seen bopp yi, loolu la ñu gëmloo nit ñi ñëw fekk si ko si. Ndax boo xoolee gouvernement bi fi nekkoon, dañ doon rey ñenn ñi, dundee ñenn ñi. Kuy sàmbay mbayaan la ñuy jox, liggéeykat yi liggéey, jàmbaar yi du ñu am dara. Te Sénégal dafa naqaree dundee. Loolu la gaa dindi ba tax kenn dootul jël gaal gi, ba tax sa xel dootul dem ci dem tukki. Parce que li koy waral mooy bu ceeb wàññeekoo, diwlin wàññeeku rek, loo yor ci réew mi di nga mën a dund. État mënut a def defal ñëpp, mais am na loo xamante ni mooy l'essentiel yi. Boo ko wàññee, muy ndox, muy courant, muy transport, muy dund, muy ku feebar faju, loolu boo ko defee rek, yow xolal am nga lépp. Te loolu moom mooy doomu aadama, loolu moom mooy àdduna en fait. Te loolu la ñuy ñaan ki nga xamante ni mooy président Diomaye. Te xeex boobu ci la nekkoon tey ba Yàlla jox ko réew mi. Du ay mbokkam ñoo ko fal, du ay xaritam moo ko fal, sénégalais yi largement ñoom ñoo ko far. Kon dañuy ñaan Yàlla 4 avril bi nu jëm, Ñu feete ko ci jàmm, ñu feete ko ci mbégte. Gis nga àdduna ci Yàlla suñ borom, àdduna lu ku daan la lii mënul ne rek daa gëmul Yàlla. Yàlla pare na démb, tey sóoru ñoo xam nga doon naa wax gars yi ne leen Sonko wàlliw la, ndax xoolal geste yi. Sonko jour àjjuma lañ ko jàpp, guddi àjjuma lañ ko bàyyi moom Jomaay. Mu nekk ay affaire yu doy waar loo xamante ni tey Sénégalais dañ ci war a bàyyi xel. Jàpp Sonko, jàpp Jomaay, ñu génn dem palais. Li xale yi naan xëdd vote ji ndogu zibile. Ah, ma ne leen korité palais. En tout cas Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Mais dafa am ñoo xam ne tey mënut a ñàkk tey ma cité leen. Sénégalais yi dañ leen a mere. Muy nu mu tuddati sax, paa bi nu mu tuddati, ay man tur bi sax laay fàtte ngir seen ñàkk taxawaay ci askan bi. Mbay Peex, Mbay Peex géwal, Mbay Peex ànd nag Ablaye Wade, dañ ko fara Wàdd njaag daara Wàdd njaag yuq mi ci songum xeer balaay Wàdd wàcc mu ñëw ci Macky Sall. Sall ngaari lom tooro tukulóor aade racine lom tooro buuru gene. Ba tey Macky Sall wàcc dimbali ñu rek ci Bassirou Diomaye Faye Biram Penda Waagaan ak ay séeréer yooyu bu si yegg. Ndax yéen biñ leen soxlaa pour ngeen xeexal population bi, yow Mbay Peex, kenn déggu la, kenn waxu la, kenn gisu la. Nga jël sa tànk dëgg, mel ni li xew ci réew mi tegoo ci sa bët. Te yaa ngi fii ci réew mi, lii xew yépp xam nga ko. Bi coow li bare nga jékki-jékki lëlu ngir xool bu fekkee nguuru Macky Sall dafa continuer nga door a génn. Sénégalais yi dañoo yeewu, dañoo conscience. Gars yi ñu nekkoon ci guerre bi, jàmbaar yépp xam nañ leen. Ñu doon jaay seen life ngir liberté Sénégal xam nañ leen. Ngeen tëdd seen ruq yi, mel ni Sénégal dara yëngatuwu fi, jeunesse bi di dee, ñi di dugg ci gaal gi, xale yi ñàkk espoir, ngay liggéey te doo fayeeku, buumu jaam ñi dog na. Nga nekk sa ruq yow Mbay Peex, te yow da ngaa war a nekk géwél bu nowul boo xamante ni bépp gouvernement bu mën a ñëw da nga war a mën a ànd ak moom ci kaw ni nga war a doxee, ni nga war a waxee. Mais sa poos rek moo la ñor, seen intérêt rek moo la ñor, te loolu du yoon. Loolu nag moo fi jeex. Fexeel ba bul fi génn def sorti naan nekk ma fi woon ak damaa lompoñoo nag, man maay griot du peuple. Xam nañ défaillant yi, xàmmee nañ leen. Ñun mënuñu nekk ay jeunes boobu ba léegi di jóge ko daanu dërëm mënuñu ko am. Sama seen YouTube bi tey sama téléphone laay liggéeyee, aw ma caméra, aw ma dara, du ko jaayante bëgg ko. Mais rus naa taxaw ci ay nit di leen diis sama yenn problème yi wala nangam ak nangam, comme ni ko yenn gars yi di defee, parce que soxla nañ lu mel noonu, soxla nañ jàppale. Mais toujours dañuy gëm ni war nañ mën a liggéey tey ba nit ñëw xool ni war naa mën a jàppale Jamarloo TV, may ko caméra wala may ko micro, et cetera et cetera. Te lépp dafay tegu ci dëgg. Barki Seydina Mohamed, ñun Kër Massar lañ dëkk, ay doomu Kër Massar dëkk ci banlieue bi. Ñun suñ koñ day taa, ñun suñ gàlle inondation yi passé dafa fees dell ki ndox. Situation yi mënoo ko dund ba pare di ànd ak gouvernement bi nga xamante ni moom moo fi nekk lijjantiwul inondation. Ay BRT balaa nga koo tal da ngay lekk. Xoolal pont wu Kër Massar bi, dañ ko defaree dara baaxu ci. Sens bi ñu ko tàllal mooy diggante Malika ak Jaxaay. Gis nga pont wu Kër Massar, mën nga fa teg sa lëwal, teg fa sa deuxième, te benn oto du la romb. Léegi ñu jëlee ko Kër Massar village yóbbu ko croisement Kër Massar, nga xamante ni ñi jëm Dakar fa leen jëm, population bi côté boobu la seen dem ak dikk gën a bare. Mais ñu xool bañ tesee xam ne loolu mënul nekk, mais ñu jël alal jooju dugal ko ci tali yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir xurxaat yi, lu jëm Sotorak, yi jëm Maam Dior, yi jëm Arafat, et cetera et cetera. Mais visibilité defar ko defar bu bon gën a indi embouteillage ci réew mi, ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Xool problème bi nekk ci làmb ji, ñëpp di ci teg seen bët. Mais soo demee ci benn Amadou Ba mu yëkkati xaalis jox la. Xoolal suñu leader yi jaay seen ngor ndax benn xaalis bi leen jox. Ndax lan? Naan Sénégal neex na, Sénégal c'est bon, Sénégal nice. Nit yow même bu la joxee xaalis, jëlal sa alal la, mais xamal ni ngay communiquer ba bu ëllëgee di nga mën a des ci game bi. Des ci game bi mooy lan? Di nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy gunge tamit président Diomaye, président Ousmane Sonko. Mais tey jaa ngeen seen ngor ba ñëpp xàmmee nañ leen.
Seen ruq ngeen di toog de. Lépp lu président Ousmane Sonko def wala président Diomaye, fexe leen ba bu leen ci jéem a sax dugal seen làmmiñ wala seen dara, ndax sinon ay saaga rek moom moo leen ci fekk. Xoolal ma Aba, yow ngay animateur, noo mel nit ñi ñoo la ko def. Ma dégg sa benn vidéo ci TikTok bi nga ne Bassirou Diomaye sa xarit la, yàgg na bi muy nekk situation. Yow foo nekkoon? Mais yaay woon ci réew mi, musoo yëkkati sa micro ne Bassirou Diomaye wala Sonko ñu ngi leen di masawu, état Sénégal na wàññi dóore yi. Dañuy fekk gouvernement Sénégal di dóor nit, ñu naan nit ki noppil, mais kii dóore moom nga war a wax bàyyil dóore yi. Fii ak bàyyiwul dóore yi, kii jooy du mën a noppi. Ngeen jaay seen ngor. Tey nga ëlbatiku nga ne man Abba dama nga yow da nga ma bett, gaynde yow da nga ma bett. Tey nga ëlbatiku nga ne président Diomaye sa xarit la. Yéen situation yi jaar fii yëpp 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 yëpp, xanaa yéen ñun nekkuñu ci dëkk bi. Ngeen yor seen télé yu mag yi, seen rajo yu mag yi, iñaana ngeen cee tudd jeunesse bi, xeex bi ñuy xeex. Suñ la dékkee micro sax ngay sensibiliser wala ngay wax loo xamante ni pour askan bi la, arrangé wul gouvernement bi fi nekkoon, dañ lay couper ba ci yenn plateau télé yi. Ndax lan? Mais loolu jeex na. Lu Yàlla jeexal mu jeex. Dëgg mooy njëkk, moom mooy mujj. Sëñ Tuubaa nii la ko doon jaayanteeg tubaab bi tey ba am ndam. Gàcce ngaalaama Ousmane Sonko. Patriote yi ngi leen di jaajëfal. Xeex bi yéen ñëpp yéen a ci nekkoon di ko xeex ba Yàlla defal leen ndam. Am na ay waykat yi mag yi nekkoon ci réew mi, nit ñi nawoon leen, kenn nawatu leen. Ndax tey boo nekkee artiste di way, porteur de voix nga, da nga war a way luy yeete, war a way luy digle. Xanaa yéen doo leen déglu Tiken Jah, mon pays va mal, yooyu lañ leen di xaar. Tiken Jah tey boo gisee lim am tey ci Afrique, mu am ko ngir bañkat la. Bi fi Abdoulaye Wade nekkee di jayi jayi, da ko doon teg ci axe moom Tiken Jah, te dëkku fi woon. Yéen ngeen nekk ay waykat yi mag, sénégalais yëpp xam leen. Loo leen mën, sénégalais yee leen ko def. Da ngeen di war askan bi. Abba, yow da ngaa war askan bi, kenn du la déglu, kenn du la bàyyi xel, ndax nit ñi am nañ fulla ju toll nii, loo leen jaay ñu jënd ko. Gëmuñu la sax. Fexeel ba bu fi jéem a viré naan ay son excellence ak ay yu kenn xamul pour président Diomaye wala Ousmane Sonko. Yee gars yi ñi ngi teg seen laay fi taxaw di leen xaar. Mbay peex tararararar, problème yi am nga lëlu mel ni liy xew ci dëkk bi yëgoo ko. Yéen ñëpp ay rem ba mu ron ngeen toog ci te xam ni seen Sénégal ki gagne. Liberté, vive jeunesse sénégalaise, vive les espoirs. Xoolal problème yi am ci làmb ji, promoteurs yi dagg ay licence, am mbër yi nekk ci làmb ji war cee wax pour licence bi ñu wàññi ko. Xoolal mbër yi situation yi ñuy jànkoonteel, da ngay nekk ci làmb ba feebar, kenn du la faj, am assurance ci làmb mënoo ko jariñoo. Yooyu yëpp am ngeen war ci waxtaan ak CNG bi, waxtaan ceeg moom, jéemoo leen ci dara. Seen bopp, seen poos kese kese moom moo leen ñor. Xoolal làmb, léeg-léeg da nga ci liggéey ba bëgg a dee ñëw, ñu naan la dañ lay téye ci accréditation. Kenn mësul leen ci dégg ngeen wax. Yéen acteurs yi, majeure partie yëpp lem, surtout ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee les VIP. Loolu du yoon. C'est que boo limee rek di nga juum wala nga am koo xamante ne ni bokk ci nga dugal ko ci. Mais ñi ñuy waxal xam nañ seen bopp, ñi doon def sortie xam nañ seen bopp, ñi doon génn di wane seen bopp xam nañ seen bopp. Te loolu dañ ci war a bàyyi xel. Aba, dimbaluñu ngir Yàlla rek, bul fi tagg Ousmane Sonko, bul ko waxal ay baaxam, bul tabb président Diomaye, bul ko waxal ay baaxam. Mbay peex bu fi sàmbay mbayaan, bul fi ñëw di wane affaire de géwal. Toog leen seen ruq ngeen toog, di ngeen gis Sénégal bu bees tàq. Sénégal is back, Sénégal new look. Te loolu lañ doon xaar, Yàlla defal nañu ko. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Allahu akbar. Lu waay muñ mu jeex, ku wax ñu jàpp tëj, jeex na fi. Dëgg mooy njëkk, moom mooy mujj. Moo tax ñi ngi jaajëfal ku mel ni tamit Tafa Mbër, suma frère Tafa. Xeex bi xeex nga ko ci façon bi nga ko mënee, jàmbaar nga, bañkat nga. Ba tey Sénégal li nga ko bëggaloon Yàlla def na ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te xeex nañ ci wax ci. Boo limee rek da ngay juum. Am na ñoo xam ne feeñ nañ, am na ñoo xamante ni feeñuñu. Da ngay dox ci mbedd sax ñu jàpp la. Xoolal imaam Aline Badara, imaam boobu nga xamante ni nit ku sell, wàlliwu Yàlla, alxuraan la fi nekkal. Situation yi ñu ko teg ak coono yi ñu ko teg, te loolu rek mënoon nañ ñàkk. Ak xam moo dal ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko jàppoon di ko buntu xataal, ku mel ni Cheikh Béthio, keneen ak keneen, ku mel ni Thione Ballago Seck. Xoolal Wally tey, situation bi ko tey man te Wally su man dama koy déglu, mais su ma déggee TikTok bi ñu koy saaga, Parce que moom moo ko def, te loolu mënoon na la ci bañ a fekk. Non, Sénégal mi ngi noonu daal. Moo tax loolu ci mënta dégg, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Lu waaye di yéene sa bopp, na nga ko yéene sa moroom. Am ñoo xamante ni dañuy toog di tararar yi dëkk Kër Massar, du ndamoowun Kër Massar, te Kër Massar li fi nekk yépp dafa bari: tali yi, situation yi, commerçant yi fi ñuy taxaw, marchand ambulant yi war a stable, mais dañuy toog di cuub seen drapeau. Bu ñu toogee di wax sax, nga yaakaar dëkkuñu Kër Massar, di daw làqu, te Kër Massar lañ dëkk comme ñun niñ fi dëkkee. Mais jeex na. Dañoo demoon ci kii, nu mu tuddati, la Jóob, di ko waxal lu dul dëgg, di saaf ba mu yennu leen yóbbu fële ca Coupe d'Afrique ba. Léegi la Jóob ànd na ak gouvernement bi yëpp daanu. Léegi noo leen di def? Lekk ngeen ko ba muy waaj a jeex. Léegi fi mu ne, kan ngeen di war a xool pour jëm ko lekk? Loolu rek moom moo leen dese. Taxaw naa la lii ay lii ay laa foo yu mel. Nit ñi dañoo dépassé yooyu. Gars yi, yal na Yàlla def jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm. Sénégal lii rek moo fi mën a am jàmm am. Ñi ci génn àdduna nag, ñu ngi leen di jaale, di leen masawu, di leen ñaanal Yàlla fan jëm gën a leen fu ñu jógee, Yàlla teeru leen ci àjjana yërmande yi, ndax ay jàmbaar lan, ay bañkat lan, ndax liberté bii nii ñu am tey rek, ndeysaan, waroon na leen fekk, mais nii la ko Yàlla bëggee. Looloo taxoon ñu doon xeex, looloo taxoon ñu doon bañ. Yéen ñi nga xamante ne yéen a doon teg askan bi lu metti, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon nervis yi, yéen ñi nga xamante ni tey yéen a yëkkati woon seen bal di tiire, yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ki fi nekkoon ci lu bon li muy def, tey am ngeen gàcce, rus ngeen, te lii la leen doon bañal. Te dëgg mooy njëkk, dëgg mooy ñu mujj. Yàlla wane na boppam. Gars yi, jërëjëf. Continuer leen di abonné vidéo yi, continuer leen di partager, continuer leen di commentaire, continuer leen di aimer. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star la, Jàmmaarloo TV. Gars yi, ñu bëgg leen ceeg yéen actualité, làmb, sport, lépp lañ fiy waxtaane rek. Saa boo leen ñu gëjee gis rek, xam leen ci yenn bagages yi ñu mel moom mooy tax. Gars yi, di jaajëfal patriote yëpp. Jërë ngeen jëf, jàmm ci yéen, gars yi.
ولي رادهم درا ولي كلم.
Lu yëngu lu nekk, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Lan moo yëngal réew mi? Mburaake bi nga xamante ni bi mu ñëwee moo yëngal réew mi, muy mburaake au Nutella. Mburaake au Nutella di consommer local, yéen a ko doon laajte, yegsi na. Ana Aïssa Miss mburaake au Nutella, di defar ay mburaake yu neex, yu set, yu silwise. Ku ci bëgg, nan ngay def? Demal fële ca Kër Massar, ca quartier Arafat, wala nga wootee ci numéro 78 176 57 80. Foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, dañ lay livrer li nga xamante ni mooy mburaake au Nutella. Set na, silwise na te neex na. Mag ñeek ndaw ñi ñëpp ñoo koy xëccoo. Mag ñi nee nañ ñoom ñoo ko moom, ndaw ñi nee nañ ñoom ñoo ko moom, waaye kenn ku ci nekk war nga cee mën a jël sa wàll, ndax mburaake au Nutella fii ci réew mi lañ ko defaree, te doomi réew mi moom moo ko defar, muy Aïssa Miss mburaake au Nutella. Romb ko réccu la, yéexati ñàkk la. Ak mburaake au Nutella rek, coono jeex na. Neex na, set na, silwise na te am na vitamine. Mag ñeek ndaw ñi ñëpp ñoo koy xëccoo, te boo ko yëndee sa kër, xale yi dinañ péex, mag ñi daal di péex ba romb péex. Hey, mburaake au Nutella, coono jeex na. Romb ko réccu la, yéexati ñàkk la. Ak mburaake au Nutella rek moo wóor.